Di loxo ànd ak la brigade des affaires générales. Actuellement nag, moom Adama, moom Assane Diouf, ñu ngi ko daal di placé en garde à vue fa li nga xam ne nag moo di ca locaux li nga xam ne nag moo di la DIC. Alors ba tey moom tamit, bu nu fàttalikoo, semaine bi yëkkati woon na ay kàddu fa li nga xam ne nag moo di ca plateau bu ITV, di ñu xamal ni koppar bi nga xam ne génne nañ ko pour rek jébbal ko ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo bokk ci parti bi di Pastef, loolu woon ci manifestation yi. Daanaka koppar googu, ñi nga xam ne ñoom ñooy les nouveaux tenants du pouvoir jot nañ ko daal di dilapider. Est-ce que yaakaaroon ni kàddu yooyu mu yëkkati woon moo daal di jur arrestation nag tey jii fa li nga xam ne nag moo di ca Géejawaay?
Oui, en tout cas, comme amaguñu des informations par rapport ak raison yi tax ñu arrêté ko. Mais comme ni nga ko waxee si la fan yi ñu génn, dem na fële ca ITV, am kàddu yoo xamante ne ni yëkkati na ko fa jëmale ci Pastef, yëkkati ay kàddu jëmale ci Ousmane Sonko, kàddu yu xaw a ñagas. Wax aussi que xaalis bi nga xamante ne nii moom la ñu doon distribuer aux militants de Pastef, ñi nga xam ne ñoom ñooy tenant au pouvoir yi, ci saa si daal nañ koy saax-saaxee. Ay kàddu yu bëri yoo xam ne yëkkati na ko keroog ci ITV. Mën na aussi nekk lu am lien ak li nga xam ne ni moom mooy l'affaire Saint-Louis, donte fooguma ko, parce que mbir moom ba mu amee, am na ñu bëri ñoo xam ne doon nañu wax ne am na implication wu Assane Diouf par rapport ak mbir moomu. Mais je pense que bu fekkee ne dañ ko arrêté, xëy na daal nañu xaar rek ba xam ci yan raison la ñu ko arrêté. Mais daal li ñu mën a retenir mooy tey jii ci suba la ñu ko daal di jëli fële ca Géejawaay. Waa DIC ñoom ñoo ko jëli. Donte raison yi nga xam ne moom moo waral ñu arrêté ko xamuñu ko. Je pense que bu ñu ko dégloo wala ñu gën ci am information par rapport ak loolu, ñu xam ci lan la laale. Mais daal, ce qui est sûr mooy ci sortie bi nga xam ne mujj na ko def ci ITV, yëkkati woon na fa ay kàddu daal yoo xam ne attaqué na gouvernement bi, wax ci Ousmane Sonko, le traitant de menteur, de manipulateur et cetera, yëkkati itam ay tuuma yoo xam ne daanaka daf ko teg ci seen kaw. Voilà.
Alors donc mën nañu am njort ni peut-être loolu moo tax ñu teg ko loxo, parce que bu dee affaire Saint-Louis bi, je pense bien que dossier boobu vidé nañ ko ba ñi si war condamné, ñu condamné leen si.
Moom laa gën a foog daal. Voilà, léegi nag peut-être bu fekkee ne c'est dû à ça, moom réew mi foofu lañ nar a nekk, mooy dañuy nekk ci réew moo xam ne ku mu neex saaga la, parce que après buñ boo demee ci kanamu juge dañ lay relaxé. Bu fekkee dañ lay relaxé moom, saaga leen président ak premier ministre ak ku leen neex, parce que ci réew la ñu nekk boo xam ne moom da ngay ñëw ñu ne la relaxé purement et simplement, nga dem ñibbi sa kër. Damay delloo ci li ma doon wax sànq rek. Mooy moom justice dafa am rôle bu important bu muy jouer. Mooy ni bu ñu nekkee ci réew, pour éviter que nit ñi di fajal seen bopp, parce que parfois yow ki nga yóbbu justice yaa ko ëpp doole 10 000 yoon. Parfois nit ki ngay dem di yóbbu di ko plainte, mën nga koo duma ba mu tëdd. Mën nga ko de. Yëfi criminels yi gars yi doon def ëpp ñu fit. Mën nañ ko de. Ut say nit ku la tudd, bu génnee plateau bi nga koj ko duma ba mu tëdd benn place, mën nga ko. Ils peuvent le faire, ils ont les moyens, ils ont la légitimité. Jeu bandi yooyu noonu, bu ñu dugal si yooyu quoi. C'est-à-dire aujourd'hui na sa bu justice assurer pleinement rôle bi mu war a assurer rek, pour man am na loo xam ne dinañ ko mën a éviter. Mais bu fekkee ne justice dafa am nu mu taxawee, problème day am. Donc nañu xoolaat seen taxawaay bu baax a baax a baax. Waxuma ay waxu sax ay ndax diw liñ condamné nañ ko am déet, mais question sécurité ci biir réew mi.
Oui, exactement.
Gis nga, dama lay jox benn exemple. Nit yi Sénégal, bu ñu jàppee sàcc, nu ñu koy def?
Koy di nga.
Mais yow, man bu ma jàppoon sàcc fii nii, gars yi naan ay noonu nañ ko yóbbu police, da nga naan sëñ bi, comme boo ko yóbboo police dañ koy jàpp benn 2 mois kii. Nañ ko jàpp téegal ko ba bu ëllëgee ñun suñu xool sedd na, même bu ko police bàyyee. C'est parce que da ngay jàpp ne man kat li yoon war a def, comme moom mënu koo def, man naa ko defal sama bopp. Te pourtant nit yi am nañ moyens yi. Sëgëm ñii ba ñuy nekk ci opposition bi lañ amoon sañ-sañu di affronter tout un pouvoir, affronter les forces de l'ordre, affronter keneen ak keneen. Mais tey jii ñoom bu ñu demee ba yor doole jooju yëpp, est-ce que mënuñu woon tey jii ku leen tudd ñu dal sa kaw? Te pourtant daan nañu ko fi def. Ñi doon nekk des nervis de Macky Sall di dem di kidnapper nit ñi, di leen yóbbu ci ay bâtiment, dañoo ëpp fit ñi fi nekk. Mais c'est parce que dañoo ñëw kat ne ah, mbir mi yëfu gentleman la, képp ko war a jëflanteel, jëflanteel ak moom ci yoon. Waaye yoon bi nga xam ne moom moo ko war a àtte du tegu.
Ci ay instructions yoo koy jox ak naan ko defal ma ko nii ak nii laa ko bëggee. Déedéet, da ngay bàyyi yoon bi mu xool lii daan bi mu ko war a teg, mu teg ko ko. Mais bu fekkee ne yoon boobu tey daf ñu bëgg a jaay benn xeetu impunité, parce que lii impunité la, mooy si laa damay tooñ. Nga ñëw taxaw si kanamu juge, juge ne la si laa demal sa yoon, defoo dara. Loolu nag boo ñu si naree yóbbu, suñ ñu si naree yóbbu, ah, su boobaa bu ëllëgee bala ngaa dem justice, da ngay xool beneen yoon boo xam ne mën nga ko faa faj, bu ëllëgee kooku bu toogee du waxaat lu ma sañ a wax.
Loolu moom mën naa ñàkk.
Waaw, li tax mu ñàkk nag mooy justice assurer pleinement rôle la. Mais est-ce que nit yow da ngay toog, yow nit ki yëkkati kàddu teg ci sa der, nit ki wax loo xam ne bu doon sax loo xam ne day dem toog naan wuy loolu dama koy prouver, parce que tey après léegi leçon bi ñuy jëlee si li lan la? Mooy ku bëgg a saaga saagal, wala ku bëgg a sosal sosalal ku la neex. Aujourd'hui mun nga lim dizaine de personnes yoo xam ne tey à travers des plateaux dañuy toog di yëkkati kàddu yi leen neex di teg ci ay nit, te ñi koy wax ëpp ñoo leen ëpp fit, ñoo leen ëpp doole, ñoo leen ëpp pouvoir. Mais parce que ñooñu dañoo am choix wu ne ah, réew kat dafa am nu mu war a doxee, dañoo bëgg justice li mu war a def ñu def ko. Mais sëñ bi, loolu bu ñu ci naree abusé nag, day indi benn problème ci biir réew mi. Assane Diouf keroog je l'ai écouté muy traiter le premier ministre de menteur. Di ko il est pas le seul. De menteur, de manipulateur, leneen ak leneen leneen, yëkkati ko teg ko ci seen baat. Waaw, bu fekkee ne yow mi wax loolu, xam nga ne man kat dañ may jàpp, après bu ma demee si kanamu juge, juge bàyyi ma. Ah sëñ bi, kon mooy encourager leen nit ñëpp ñu saaga ku leen neex, ki duñ tëj, duñ tëj kenn. Bu dee justice du tëj kenn. Saaga leen ku leen neex, loo leen bëgg a sosal leen, sosal leen ko, di ko dalee ci président de la République, ci premier ministre, ba ci ay ministre am, ba ci ay DG wam. Ku leen neex loo leen ko bëgg a sosal, sosal leen ko. Ku toog ci plateau, loo am envie wax, wax ko. C'est loolu mooy li ñu justice bëgg a message bi ñu bëgg a lancer. Te jàpp naa ne loolu c'est hyper dangereux, ñaanu ma ko. Waaye wallaahi su continuer nii, c'est très dangereux te fa lay mujjee.
C'est très dangereux. Alors Vito, yow it lan mooy doon sa réaction par rapport ak arrestation ki nga xam ne nag moo di Assane Diouf nag tey jii suba fële nga xam ne nag moo di ca Guédiawaye, nu jël yóbbu ko fële nga xam ne moo di ca Division des investigations criminelles, daal di koy placer en garde à vue?